Sénégal, mbokki amateurs yi, l'indépendance, ça se fête ak Gaston Production. Mbokk yi, Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba. Le 4 avril 2025 à l'arène nationale. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Lac de Guiers numéro 2, le Diato du Waalo, l'enfant chéri de Guédiawaye, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru, Ada Fass, Jal Diop Sangomar. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu, ndax am na beneen grand combat. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de Pikine. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Njaga Doole dina fa jàkkaarloo ak Garga 2, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garo Ga, Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo, Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger, Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance, Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki, Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche point. Pour Sénégal ak diaspora, waa Sénégal 6000 francs ngeen koy jëndee, waa diaspora bi 14,99 euros. Entrée supporter mu ne 5000 francs, amateur 10 000 francs, annexe loge 25 000 francs, loge officielle 50 000 francs. Sponsor leader mu ne 1xBet, les Alip, Chocolat Dilia, la RTS, Huile Kadi, Boisson King Café, Dibiteri Uba, restaurant Localo, la Lonase. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu ce 4 avril 2025, ñu jëm arène nationale, ñu ànd ci nag ak Gaston Production.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi ak Assise mi nga xamante ne mooy ménageur xale yi. Tey Niang Mballo nga ñëwoon ci tribunal bu Dakar, yoon teg ko loxo. Ana loo ñu mën a indil ci ay leeral?
Ah, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Ñuy gërëm ahlu làmb yëpp, di gërëm Sénégal, di gërëm monde entier, di gërëm waa Cambérène. Waaw, di baalu, profité ci occasion di baalu ñëpp ak di ñaan Yàlla dañu jaamu si koor gi, suñu Borom nangul ñu ko. Di ñaan Yàlla mu bañ a nekk suñu mujjanteelu koor. Di ñaan Yàlla tamit ñu ubbi ñu suñu làmb ji ci jàmm, ñu bëre ko ci jàmm daal. Waaw, di sant Yàlla rek, parce que di ñaaxaat booy boo xamante ne si bu la dara dalee, kenn dootul nekk ci jàmm. Kon war ngaa bàyyi xel ñu nekk sa ginnaaw. Cambérène fan yëpp nekkuñ ci jàmm. Promoteur bi ko tëgg, ñu koy profité di ko nuyu, Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi ci woon. Di ci gërëm ñëpp, di ci sant ñëpp, ndax kenn noppal ko woon. Ëllu làmb ñëpp bàyyi seen liggéey bu dégg bëccëg. Waa écrit bi mu nekk bu dégg bëccëg ñu ngi ci. Kon li ñu doon ñaan Yàlla, Yàlla defal nañu ko, mooy ñuy libéré ko, mu dellu ci njabootam, dellu ci activité am. Loolu lañ doon ñaan Yàlla, suñu Borom may na ko. Di ko ci sant, di ko ci gërëm bu baax a baax. Di waxaat ak Niang Mballo ak képp koo xamante ne ci mbër nga, ak képp koo xam ne ci suñu njaboot nga bokk.
Surtout.
Li Modou Lo wax rek, ndog-ndog moom bu ñëwee ñëw na. Mais nañuy moytu, nañuy moytu, surtout mbër yi nga xam ne dañoo weex dunk, ñëpp xam leen. Nañuy xool bu baax fu ñuy teg seen tànk. Yow tey boo amee problème, dugg ci kaso bi, tëdd fii, lépp dina fi fekk. Adduna bi ñëpp kenn dootul nekk ci jàmm. Muy sa famille, muy say njaboot, muy ñi nga bokkal écurie, muy ñi la yor, muy promoteur yi la tëgg. Nañu épargner nit ñi tamit loolu. Nañ ko épargner nit ñi une fois de plus. Ñu xool bu baax fi ñuy teg seen tànk. Ñu jëlaat di am conscience, parce que ñoom ñëpp kenn du ci xale, ku nekk mag nga, majeur et vacciné. Kon ñu ngi leen di ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Dañ dimbale nit ñi. Nañu dimbale waat nit ñi, parce que nit ñi mënuñu leen seetaan. Nit ñi amuñu jot, mënuñu leen seetaan, mais nit ñi dañuy def li ñu war, li leen war ak li leen warul, li ñu mën ak lu ñu mënul. Kon nañu moytuwaat bu baax. Yàlla bu lay bilee teraanga ci benn mbir, da nga koy fonk. Sa téeméeri morom ñi ngi fi bëgg ko, mënuñu ko am. Kon bu la ko suñu Borom jaglelee, dañ ciy xar sa tànk tubéy, am fulla ak am fayda, di jéggale, di jëllale. Xool sa yaay, xool say rakk, say mag, say encadrement, sa waa écurie, ñëpp bàyyi seen njaboot, bàyyi seen lépp, di daw si yow bu dégg ba cag fu ñu xam dem fa. Kon Niang Mballo ak Pokola, ñu ngi leen di ñaanal ñu génn ci jàmm, ak ñëpp ñu nekk ci kaso bi, albarka kayre ñëpp. Yàlla may la ñu dellu seen njaboot, dellu seen activité, ñu bañ fee dellu si. Ñu fi suñu Borom dugal na leen, Yàlla leen ñu gracier ñëpp, ñu delluwaat. Yaay si.
Niang Mballo am na li nga xamante ne mooy un mois ferme ak 6 mois sursis, mais loolu ban njàngat la ci war a mën a def? Ndax Niang Mballo dafa mel ni ñu bare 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 li gis-gis bi ñu am mooy yoon daan na ko. Est-ce que Niang Mballo ak Niang Mballo ba ñu xamoon benn la? Ban comportement la war a am bu génnee, surtout saa yu génnee mbooloo topp, rawatina takk der gi nga xamante ne ñoom ak xale yi li ñuy coowoo dañuy bari lool?
Moom mooy xoolaat boppam, moom mooy xoolaat boppam, xam ne nit ñi bëgg nañ ko te defalul nit ñi lu tax nit ñi topp ko. Suñ Borom moo ko jagleel loolu. Suñ Borom lim la may nag, da nga koy fonk si fukki loxo juróom, ndax sëy bu xoolee foofu am na ñu ko jiitu ci làmb, am na ñoo xam ne am nañ lu mu amul, te li ko Yàlla jagleel jagleel leen ko, muy ci cachet, muy ci wàllu popularité, muy ci wàllu bëgg-bëgg ak sopp bi ko nit ñi sopp. Buñ seeti jee, man mënu ma ko xool nag, man mënu ma ko xool, muy albarka ak ñëpp, mënu ma ci xool kenn. Wallahi keroog moo ko gisee fee, sama yar sama àdduna dafa tukki. Démb rek maa ngi ciy waxtaan ak soxna Ndeye Gueye, di waxtaan ak njiit. Man dama leen di mënu ma leen xool, parce que keroog ma ko fekkee fee ci kaw, sama àdduna dafa tukki. Billahi wallahi taala.
Voilà, vraiment di ci jaajëfal njiin bu baax a baax. Bu dégg bëccëg mi ngi si, kenn du moom, macha extraordinaire. Moom ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul, moom ak ñang dangay foog ne ñoo bokk ndey ak bàyyi. Soxna Ndeye Gueye ñu ngi koy sant di ko gërëm, bu mu amee ba léegi amul jàmm.
Ban Ndeye Gueye?
Ndeye Gueye mel na.
Bu Papa Boy Djiné.
Wallahi.
Gis naa ko.
Sonn na ci torop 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 torop. Moom ku baax la, moom yàllaa koy fay. Xol bee rëy. Billahi wallahi, da cee sonn ba démb ci guddi ay minuit bi may dem kër Prince, ñu ngi déggante ci mbir mi. Waaw, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, di ko xol bi maam ak li muy sonn, yàlla na ko suñu borom fay ci njabootam ak jëkkëram jooju.
Macha Allah. Léegi xale yi nga xamante ne tamit ñu ngi ci njabootu làmb, te làmb nag fi mu toll nii gars yi ñu ngi Ñu ngi leen di xoolee bët boo xamante ne yaakaar naa ne du bët bu rafet.
Dañ leen teg bët.
Yi nga xamante ne am na lu ñuy séntu ci ñoom, am na lu ñuy xaar ci ñoom, am na fu ñu jëm ak ñoom. Lan nga leen mën a wax?
Ñu moytu, ñu moytu, parce que tey Niang Mballo mi xam na te tey war na am prise de conscience. Parce que keroog gis naa ko mu regretté. Jàpp naa ne xam na moom bu baax a baax baax li mu ko yàqal, xam na li mu ko def. Ñii tamit vraiment suñ takkandeer yi ay nit ñu baax lañ. Parce que tey compréhension am na ci, jàppale nañ booy, parce que li ñu defoon mooy li ñu bëggoon mooy punir ko. Yàqal ko voyage am, mu subir ko, parce que ñëpp a bëgg voyage. Xale boo xañ voyage rek yàqal nga ko addunaam. Booy ñu ngi dugg ci gaal yi di rey seen bopp, di tayle seen bopp. Kon loolu bu ñu la ko xañee rek, ñoom xam nañ ne loolu punition bu metti la. Mënoon nañ ko bàyyi mu ñëw ba pare, ñu képp ko dugal ko ci biir. Parce que fii seen police bi dañu xarañ, luñ bëgg def dañ koy def, luñ bëgg jàpp dañ lay jàpp. Mais loolu yëpp bokk na ci xeetu punition yi, tere ko dem. Yooyu yëpp ci punition yi. Mënoon nañ ko bàyyi ba mu dem ba ñibbisi, def fa 4 jours am, ñëw ñu ne ko kirtim, jógee ko aéroport yóbbu ko fi. Mais defuñu ko. Loolu yëpp ci sanction yi la. Kon moom mooy xoolaat, moom mooy xoolaat, defaraat taxawaayam, xool li ko topp, xool ñi sonn ci moom, xool ñi koy sopp, xool yaayam, mu bës xolam. Jàmbaar la, ñëpp xam nañ ne jàmbaar la, on a disconvient pas. Niang Mballo ku xam-xam ne gaynde la, mais gayndem na ko épargnel nit ñi, na ci dimbale nit ñi ko sopp, mais pas muy jëflante ak ay policiers, pas muy jëflante ci biir géew. Mu ngi koy jëflante, mu ngi koy wane. Foofu dafa doy. Ay yërmande, tarbi, defar ay diggante lañ koy xaaree ci moom, muy noppal nit ñi.
Macha Allah, am na solo nag, waaye xam nga ni wolof daf ne waxtaan lu mu neex neex nag, nuyul ma sama yaay xaj na ci.
Tukki.
Ndax tukki, ah, voyage. Waaw, voyage lu mu neex neex.
Lu mu xat xat xat.
Oto lu mu xat xat.
Fees fees fees.
Waaw, léegi waaw, ba tey nuyul ma sama yaay xaj na ci. Léegi nag faw nga nuyul ñu ki nga xamante ne mooy suñu yaay, mooy yow yaay Prince.
Waaw.
Yaay ménageur am. Gis nañ coow loo xamante ne dalaat na ci làmb. Mooy Prince dina bëre du bëre, Modou Anta moo pare, Modou Anta pare wut. Ana lan nga mën a wax ci loolu?
Donc loolu démb la dal suñu kaw, muy affaire bu tiis, parce que Prince xale la, préparé combat mu avorté ñaari yoon ci mbër mu nekk ci yoon di yaakaaru dëkk. Loolu metti na, mais comme noonu la ko suñu borom dogalee rek, ñu nangoo ko noonu, di waajaat, tàllal ñëpp loxo, ñu jàppale ko, parce que metti na. Waaj combat, jël combat avance parce que 8 mois ci xale bu ndaw, loolu ñëpp xam nañ ne metti na. Préparé combat bay open press, état ñëw ak ndogalam, ñu nangu ko.